Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى واني وأماني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى واني وأماني وأكرم به ربا. قديما دواما للذي اختاروا ربا به ختميت اليوم عبدا بذكره. وليقوم النار والسبا نبس لقال الله عبدا مراكلا بذكر حكيم عن جناب الهدى سبا أرتل ما دمت حيا وأكتفي. وأني بإبليس عني ودينبا إليه جدائي وهو مغن وواسع له الملك ثم الحمد والآن قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وبارأت تدبيري به دفع والجلبا. رضيت به ربا كريما مكرما وقاني الردى والحرب والبر والتلبى. جزائي على المولى بربي سوي الفراق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhana Ahmad al Xadim radiallahu anhu, di leen nuyu ci barab bu tedd bi, waaye ci bis bu tedd bi, waaye ci kanam jëmm yu tedd yi, di ndokkeel mbooleem ñi teew ci bis bi te jëmmi Yàlla ak sëriñ bi rekk tax leen a jóg. Ñoo ngi leen di ndokkeel ñoom ñépp, waaye di ziyaara ak ñaanal kilifa barab bi di sëriñ Cheikh Abdou Latif mi xalifa sëriñ Abdou Latif. Ñu ñaan suñu borom yokk ak wér moo mbooleem ak ay rakkam ak mbooleem taalibe yépp. Di ziyaara baax it boroom kër gi sëriñ Modou Mbàkke, di ko ñaanal jàmm ak tawfiq ak fanu gudd loolu wa ànd ak wér. Nekk noonu it di ziyaara baax suñu kilifa gu tedd gi di soxna Aïchatu Mbàkke bintu sëriñ Abdou Latif mi jëwriñu mbooloo mi, di ko ziyaar ci bis bu baax a baax, di am it mbégte ci taxawaay mi am solo mi taxaw ci liggéey Sëriñ Tuubaa, waaye ci teg ndaw ñi ci aw yoon. Loolu yal na yàgg lool, suñu borom musal ko ci mbooleem pakk yeeg ndog yi ci barkeb sëriñ bi. Gannaaw loolu nag, suñu Mustafaa waxee rek, ñu fas yéene séq ak bokk yi Ak soññente goo xam ne dañ koy tënk ci ñaari xaaj. Benn bi mooy lu jëm ci sëriñ bi ak xasida yi, mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareel bi, ñi indi ay jàngat ak ay jikko yoo xam ne nekkoon na ci ki woote woon bis bu tedd bi di sëriñ Abdou Latif. Ndax daje rek cant, lekk ak naan, loolu jëmm lay dundal, te jëmm nag dafa am lu ko ëpp importance, te mooy ruux. Liy tax ruux yi dund nag te mooy waxtaanee jëmm ju tedd ju baax jooju di sëriñ Abdou Latif, waaye indi ay jukkoom ak ay jaamu yàllaam ak ay meloom yu tedd yi mu yoroon bañ mën cee roy. Loolu moom day dundal ruux. Te it moom mi sanc barab bi nekkoon fii di ko dundal, yitteem jëpp moo doon nit ñi defaru, waaye nit ñi mel ni Sëriñ Tuubaa bëgg. Kon ñaareel tomb bi mooy nekk dundu jëmm ju tedd jooju insha allahu taala. Bu dee xaaj bu njëkk bi muy indi ay leeral ci xasida yi ak njariñ yi mu làmbool, lu am solo la, waaye rawatina fi jamono toll. Xasida saa su nekk, jamono ju nekk, nit ñaa ngi daw jëm ca. Te sëriñ bi nga xam ne moo ko bind it def ci ay mbir yoo xam ne moom leeral na ci lu baree bari. Te li taxa jóg nitu yàlla yi mooy defar, waaye mooy nit ñi defaru. Te sëriñ bi lépp luy tax nit defaru, di tax nit àgg ci yàlla, tax nit mel ni yàlla bëgg, itam jëb loolu la woon. Xasidaam yii nag am rôle bu rëy bu mu joué ci defar nit. Xasida yooyu moom la waxoon ne yaquudu xatiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzaxzixan kulla marid. Ñett yu rek laay doyloo. Xam nga yaquudu xatiyal murid mooy ne sama mbind mi mooy sama xasida yi day wommate fan lil qaadiri. Kan mooy qaadir? Mooy yàlla. Yàlla moom it mooy albaaqi, mooy almurid, mooy ki am coobare. Waaye mu ca muzaxzixan kulla marid mooy mbindum sëriñ bi day dàqal nit ki seytaane. Te yaakaar naa nit ki ci àdduna ñaar yi rek la war a soxla, te mooy àgg ci yàlla ak mucc ci seytaane. Sëriñ bi nee na sama mbind mi day àggale ci yàlla tey musla ci seytaane. Te ñaar yi mooy objectifu képp kuy ab jullit. Bokk yi xasida buñ ko waxee ci luxatul arabiya mooy ay bayit yu mat juróom-ñaar jëm kaw dañu tuddee xasida. Waaye bu ko matut li mu tudd mooy qitaa. Ñett bayit du xasida, juróom bayit du xasida, waaye xasida mi ngi commencé juróom-ñaari bayit jëm 10, ci benn baxru lay nekk it. Kon loolu mooy xasida. Sëriñ bi nag soo bëggee xam dayob xasidaam yi, su ne xat yi wala mu ne makaatiibi wala mu ne qalami wala aqlaami, xamal lim jul mooy, wala mu ne qasaidi wala mu ne qasidati, mooy mbind mi mbind. Qasida nag li Sëñ Tuubaa bind ñaari xaaj la ko séddale.
Benn xaaj bi da ko bind ngir jaamu Yàlla, te mooy xasida yi ñuy durus, te danaa ci ñëw ëna ci ak leeral yan xasida dañu war a durus. Beneen bi mooy xasida yi mu bind ngir jàngale njàngum sharia, te dinaa ci ñëw. Kon xasida ñaari xaaj la: xaaj bi lil ibadati, xaaj bee li taalimi ulumi sharia. Ñaari xaaj yi rek la. Bu dee bi mbind ngir jaamu Yàlla mooy li gën a bari ci am mbindam. Xasida yi nag sëriñ bi juróomi yëf rek mooy ne ci biir. Bu dee yim bind ngir jaamu Yàlla, juróom yëf yi mooy bi njëkk mooy ñaan. Bi njëkk mooy ñaan. Lépp ci xasida yi moom da ci ñaan lim bëgg, waaye di tawasul ci yonent bi, di ñaan Yàlla ay xaajoom. Te ñaan googu Yàlla moo wax ci Alxuraan ne uduuni astajib lakum, waxaan ne fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daani. Kon juróom yi fi nekk ci xasida bi njëkk mooy ñaan. Yonent bi waxoon na ne adduwaaw muxul ibaada, ñaan mooy yuquk jaamu Yàlla. Maanaam ni yuur mel ci ay cër mooy tax tànk mën a banke, loxo mën a banke, noonu la ñaan mel ci ak jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa xasida yi ci biir ay ñaan la. Kon loolu kenn mënu koo ñàkk jàng. Ñaareel ba ci biir xasida yi danga ci fekk julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu waru gar la. Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla nee na ci alquran, Yàlla ak ay ndawam ni ay malaakaam dañuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teg ci ne ndax yu salluuna, ñi jàng na xam ne ne baat bi mudaari la. Mudaari la, ku ne xam ne ne day tegtale maanaam tajadud wala istimraar, mooy day yees di continuer. Kon saa su nekk Yàlla ak i malaakaam ñoo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jullig Yàlla nag bokkul ak suñu gos. Yàlla bu ne mi ngi julli ci Yonent bi mooy di ko dolli tedd nga, di ko dolli ay maqaama ak i garaat, di ko yëkkati sharia am. Bu dee malaaka yi seen julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du soreeg loolu, te mooy dolli ko tashrif ak dolli ko ay tagg. Bu dee nag jullit ñi julli ci Yonent bi ci ñoom moom mooy dañuy tawasul ci moom, di ñaan ci moom. Kon salaatu ala nabi loolu obligatoire la ci ab jullit. Fuqahaa yi dañuy wax ne jullit bu nekk war na ci dundam mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon, dafa war ci moom, farata la ci moom, fardu ayni. Te xasida dinañ ci fekk salaatu ala nabi, ñaar yu yëpp Alxuraan indi na ko. Ñetteel bi ci xasida yi danañ ci fekk madxu nabi, te mooy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it loolu ba tey Yàllaa ñu ko sant, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan ne Yonent bi wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla ci bopp moo njëkk a tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te tagg Yonent bi ci ay jikkoom ak melokaanam loolu warugar la. Ñeenteel bi dañ fekk ci xasida yi listixfaar, te mooy jéggalu Yàlla, ndax Yàlla saa su nekk jaam bi da ko war di jéggalu, di tuub jëm ci moom. Istixfaar da nga ko fekk ci xasida yi, da nga fekk. Waaye bokk na ci it li ñuy wax tawassul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon juróom yi fii ma wax yëpp mi ngi ci biir xasida yi. Waaye nag bi ci ëpp di solo nag mooy zikar, tudd Yàlla. Zikar yu am solo ak taggiin yu am solo mi ngi ci xasida yi, sëriñ bi di ci tudd Yàlla, di ko ci màggal. Boo gisee Sëriñ Tuubaa naan sama xasida yi day daaneel malaaka yi ak nitu Yàlla yi, loolu lu neexee dégg la, te mooy anami tagg Yàlla ni mu koy bàkkee, ni mu koy màggalee, loolu ku am cër ci Yàlla dana rëy ci yow. Loolu moo waral mu naan sama xasida yi Maanaam day daaneel malaaka yi, waaye daaneel ñetu Yàlla yépp danañ ci ñëw. Kon juróomi fii ma jot a wax te mooy ñaan, jéggalu Yàlla, julli ci Yonent bi saa salaam ak tagg ko ak tudd Yàlla. Juróomi fii la Sëñ Tuubaa dajal ci xasida yépp, te juróomi yépp bu ci waay jàpp te taqoog moom da nga àgg ci Yàlla. Boo gisee mu naan sama xasida yi day àggale ci Yàlla te borom du sonn ci ay xelwatu, du sonn ci ay woor, du sonn ci ay wird, mooy yim ci boole moo bari, yim ci boole moo bari. Moo tax mu ne sama xasida yi noonu lay def ki koy jàpp. Xasida bokk yi munaajaat la. Mooy lan? Mooy audience. Booy jàng xasida yow murit bi, yëgal ne yaa ngi nekk audience ak sa borom ci lu wér, ndax bi nga jàng xasida yaa ngi tudd Yàlla, kon yaa ngi ci audience, yaa ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi ñaan, yaa ngi koy jéggalu, waaye yaa ngi tudd Yàlla. Kon xasida munaajaat te mooy audience diggante nit ki ak boroomam la. Nga xam ne amal na yëg-yëg ne ku mu ci ñun Sëñ Muntaxa invité la, may la audience, day nekk fierté ci yow wala président. Waaye Yàlla moom defal nañu saa booy julli yaa ngi audience, waaye boo jàng xasida jàng audience. Sëñ Tuubaa moo wax ci xasidaam ne naajeytuhu bi qalami wa fikri wa bihima liraada ahla sukri. Damay def munaajaat, mooy audience ci sama mbind ak samay xelaat. Moo tax Yàlla tàggatal ma mbooleem nasaraan si nga xam ne seen yitte du woon lenn lu dul faagaagal ma. Nga xam ne xasida yi dafa mel ni ay bal yoo xam ne mooy protéger sëriñ bi ba kenn du mën agsi ci moom, ñi nga xam ne seen yitte moo doon lor ko. Moo tax ma wax ne ab murid bu dul jàng xasida moom la yonent boo xoon rek ne jullit ba xamul dara ci Alxuraan comme néeg bu ràpp, waaye murid moom bu dul jàng xasida dara àdduna jaru ko, dara àdduna jaru ko. Kon fexe ba fer ijji yow murid bi, muy góor muy jigéen, te xasida it bokk yi amul góor amul jigéen, jaamu Yàlla amul góor amul jigéen. Kon xasida it noonu rek lay demee. Bokk yi xasida yi ak leer la, leerug Yàlla nga xam ne lu rëy la ci ab jaam, ku ko bëgg bëgg koo am del jàng xasida. Sëñ Tuubaa nee na nawir kitaabati bi jaahil muntaqa, Yàlla ci boppam dafa leeral sama mbind mi, daf koo leeral. Kon xasida yi leerug Yàlla la, leerug Yàlla la, te leerug Yàlla nag benn jaam mënu koo ñàkk am. Kon nag loo xam ne boo koy jàng day sotti ci yow leerug suñu borom gi, loolu mënee su ko ñàkk jàng, waaye mënee su ko ñàkk xam. Kon nañu yittewoo xasida yi, xam ne leer googu Sëñ Tuubaa wax mi ngi ci. Waaye bokki xasida yi ñi xam ne Yàlla ak yonent bi lépp luy bind ci àdduna, lu nit ku baax mos a bind ci àdduna, lu mu mën a doon, ginnaaw Alxuraan ak xadiis, mbindum Sëñ Tuubaa gënal Yàlla ak yonent bi ci lu dul moom. Kenn mës a gis mbind moo xam ne boo koy jàng yii da cay daje. Moo tax moo xool ne ijal kitaabati lil muxtaari ahabba yaa man indahu muxtaari. Sama mbind mii de na nekk mbégte ak kontaante ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam saa su may bind. Waaye bokk yi xasiida yi mboolem al uqalaa mooy ñi am xel, mooy li ñuy wax rek les intellectuels. Intellectuel nag bu ñu ko waxee fii ñun mooy ku jàng ba am ay diplôme, am doctorat, am nangam nangam. Déedéet, déedéet. Intellectuel bokk yi mooy ki xam ne Yàlla bëgg nekk ca, xam ne Yàlla bañ mu bàyyi ko. Yàlla mi ñu bind nee ne intellectuel mooy ki xam li baax ne ca, waaye xam li bon bokk. Waaye diplôme lu mu bari bari ñaan borom intellectuel la te bàyyi lu Yàlla tere, nekku ci Yàlla bëgg, kooku du intellectuel. Sëñ Tuubaa nee na sama mbind mi nag Mbégte la muy bégal gaa yu am xel yi. Mu wax ne ij'al kitaabatiya bishral uqala wajma liyal manqula ma uqila. Li dëgg am solo fa mooy li wér, xam-xam yi wér. Sëñ Tuubaa Yàlla daf ko jox, mu ndaxañ ko ci xasida yi. Mu ne xasida yi day bégal borom xel yi, ànd ak nag xam-xam yi wér yépp Yàlla jox na ma ko, ma def ko ci biir xasida yi. Kon loolu bokk yi du ay fo, du ay fo, waaye nekk lu woyof. Sëriñ bi nee na sama xasida de ku xam li ci nekk, ku xam dayo bi mu am ci Yàlla, moo lay dàqal lépp lu neex. Loolu la wax, ndax wax na ne wahab li xatti maa yafuqu asala xalaawatan wamhu bi xatti kasala. Loolu mooy sama xasida yi na am bànneex, neexit goo xam ne mooy dàq lem. Kon ki xam xasida, xam li muy def ci nit, xam fi mu yóbbu nit, moo koy dàqal lem. Neen sama xasida yi def ci lu dàq lem ci neexit, waaye na nga faralee ab taalibe tayal ci sama mbind. Kon mel na ni nodd nañu taxaw noonu julli, bu ñu noppi àggal insha allahu taala.
Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci waxtaan wi, ci ni nga ko toftalee, nga xam ne ki jàng ak ki jàngut ñépp la mën a dugg ci seenum nopp, ndax indi nga ko ci anam goo xam ne ku doon déglu te doon bàyyi xel, defe naa ne boo jëlee xasida ak gu mën a doon def ko saw sàll, danga ci mën a war ba teere ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, te doo ci loru waaye doo ci lore. Waaye loolu lépp nag li ci gën a am solo mooy ni nga ko waxee ci sa biir yi wax, muy mel ne ni ñu war a bàyyee xel xasida, bañ koo tënk rek ci jashbu, muwaahibu, muqaddamaat ak yu mel ne ñoom. Xam ne itam am na ci yooyu salaatu ala nabi la, am ci yooyu sukuru la, am ci yoo xam ne itam bari na ci yoo xam ne sëriñ bi daf ciy wax may yu ko suñ borom may, am ci yoo xam ne itam yu ñu war a jàng la, xam ko xam la muy firi. Noonu ko waxee ci sa biir wax, muy lu mel ni tasawudu sixaar, tasawudu shubaan, naxju ak yu mel ne yoon mu layyin munawwir, yooyu yëpp ay masaalikul jinaan yu ñu war a jàng la, yu ñu war a xam la. Yooyu nag mooy yi jiitu nag, mooy yi war a jiitu. Noonu ko Sëriñ Tuubaa waxe: yaa ma'shara shubaani in xiftum xajal fa xaddimu taxalluma ala xamal. Ne su fekkee dangaa ragal gàcca, dil jiital ak xam njëkk ngay jëf. Xam gi nag bu jiitoo ci ngay mën a moytu lii nga wax, muy di jàng xasida. Waaye liñ ciy jublu yaari objectif la rek, muy benn ba mooy nga nekk ku xam xaybu, mel ne ku bëgg ca kasfu. Te ni mu ko leerale Sëriñ Tuubaa, loolu moom su doonu ñam lañ wetti ca la ko boole. Wala la ca toppaat muy nga di ko jàng ngir am koom, comme ni nga xam ne xasida yi ñu wax ne day bijji ay xéewal, moom la nit ñi gën a yab. Lu ci mel ne muwaaxibu, ay wakaana xaqan, ba sax léeg-léeg nit ki daf ciy dem ba jàpp ne gam yor ku ko ca yorul rek jàngoo xasida. Te moom yéeneem ak yéene yi nit ñi am xaj na mën naa bañ a doon benn. La ca toppaat muy ngir tënk ko ci gàtt rek, mag ñaanoon na ku tedd ki Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, ku ci nekk xasida ga nga daan jàng danga caa amoon ndigalul sëriñ bi. Loolu nag day dugg ci laa tafaloo say an bi xayri isni fal isnu sartun fi xaboli sa ani. Loolu bu Yàlla dogaloon nit jënd aw fas may la ne la tàggatal, yow aji tàggat ji nag war daanu mi ngi ci, ànd ak moom daanu mi ngi ci, waaye dugg ci kàmm mi ngi ci, lépp a ngi ci. Waaye bu nit jëndee aw fas tàggat ko ba mu yemb mu teg sa loxo, kooku war dem rek moo cay mën a nekk. Loolu mooy ndigal. Kon moo tax bari na xasida yu ñuy jàng fii jamono toll, wax guñ wax ne dafa yéeme mooy dugal nit ki ci jàng ko. Te xasida njàng mi Yaa ngi koy wax sa biir wax naan wuy njokkuk mar la. Xasida gi moo lay yóbbu ca gële, gële moo lay yóbbu ca gaja des. Loo ci gën di xuus di gën di wéy, doo masa am teerukaay. Waaye nag loolu jàpp ci genn mu jox la mbootam yépp daf cee gën. Ndax bari na ñoo xam ne bu ñu la waxoon xasida dañuy jàng semaine bii, dañuy ne muwaahibu la, day mel ni yëg-yëgu muwaahibu la ñu am. Bu semaine booba jàllee ñu bàyyi dem ca wakkaana xan toog ci baas, ñu ne Jaalibatu Maraaxib li ci sëñ bi wax nga jël ko. Toog ay fan ñu dem ne Bichri nga jël ko. Toog ay fan ñu ne Nuuru Daara ne benn minute ne moom nga jël ko. Toog ay fan ñu ne jës bu nga jël ko. Noonu ngay topp sa dund gi ba dund gi jeex, waaye doo masa am xasida guñ ne moom ngay jàng. Te li cool yi bëri bëri nag, xasida laajut di ko jàng ngir ñu tudde la ko. Ndax mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ñëpp dañ jàng xasida, waaye doo dégg ñu ne xasida ak Sëñ diw gi, xasida ak Sëñ diw gi doo ko dégg. Ndax ñoom ndigal lañ ko doon yore, te itam dem ci suñ boroom moo tax, moo xam muy xasida ak xibaadaat wala muy astaghfirullah comme ni nga ko waxee, ay taxmis astaghfirullah bi ak xasida yi nga xam ne sax moom la jamono gën a laaj. Waaye da ngay gis koo xam ne mën nay jàng sax fulku, waaye xasida astaghfirullah bi moom da koy jàppee lu loo xam ne ku koy jàng rek daal say yitte daal kaywut. Fekk yow moment li ngay def mi ngi mel ne nga duy sa ndox mu bari, nga dem dugg ca baaj ba, te baaj ba am ñoo xam ne ña nga duy siwoob satal ak ndox boole ca saabu di sangu ji, lu yàgg-yàgg ñoo lay gën a set. Loolu rek la demee. Su ko defee nga wax lu am solo muy jëmmi nit ñi góorgóorlu ci xam-xam. Ndax bis bi mën nga cee jàng juróomi Nooru Daare ni wala juróomi Jaalibatu Maraaxib, waaye alxuraan moom doo ko jàng. Te ni Sëñ Tuubaa waxee nag, kullu muridin bi yàlluusu falidin, kullu muridin bi yàlluusu yashhadu fa innahu min al asha mubahadu. Noonu la waxee itam kullu muridin bi yàlluusu yashhadu, waaw, kullu muridin bi yàlluusu falidin tilawatul qur'ani li xayri sikri xadru sim. Nga xam ne ni mu waxee ne di ku aju ci man mucc nga ci nangam ak nangam, ni la waxee ku aju ci man na nga jàng alxuraan. Waaye murid yi bëri na ci ñoo xam du jàng alxuraan. Xaj na boo ko dee def sax mën nañ laa dëkk dafa xam dëkkoo fa. Te nag alxuraan moo jiitu ni ko Sëñ Tuubaa waxee, hadis teg topp ca, xëy day doog a ñëw. Su ko defee nag loolu li ko indi mooy nit ki dadut am ndigal ci li muy def benn, ñaar da ci du jiital ak xam. Ndax ni nga ko waxee te muy lu am solo, bari na ñoo xam ne buñ xamoon li xasida yi Sëñ Tuubaa di wax, suñ koy jàng tiit la ñuy gën a def ci bëgg, tiit la ñuy gën a def ci bëgg. Moo jur it nga toog ak nit muy waxtaan ci xasida yi, wala muy waxtaane Sëñ Tuubaa di wax ci xasida, di la wax may yu Sëñ Tuubaa am, du lay wax ji ko ji bayit ya ko ji, du la wax ya ko mujj. Nga xam ne day xool bayit yi yéeme yépp dajale leen ci wenn këyit, bu ñëwee naan la Sëñ Tuubaa lii, Sëñ Tuubaa laa, Sëñ Tuubaa, ba nga toll yenn tolluwaay yi, te fekk boo xamoon ya jiitu bayit yooya tolluwaay boobu doo ci àgg. Ndax da ngay xam ne kii li muy wax ak la Sëñ Tuubaa wax bokkul dara. Kon ñàkk xam gi lu am solo la, xam gi lu am solo la. Kon ñàkk xam gi bëri lor yu muy def. La ca toppaat mooy boo ñëwoon ci xasida gu siiw gii fan yi rek nga muy radditu, nga xam ne circonstance yi ko tedd ki binde ak li xasida gi wax, boo diggoon ci TikTok bi da ngay jàpp ne xasida gi xaj na li nit ñi di dégg ak li xasida gi wax bokkul. Bayit ya ca gën a maanaam am dayo ci ab xol, yooye la jigéen ñi di yor di ko TikTok. Nga xam ne daanaka ñoom da ngay xam ne kii li muy def xamut lu mu doon, xamut li Sëñ Tuubaa di wax. Nga xam ne bu ko xamoon li koy ñor du doon TikTok, waaye dana ko dolli ci boromam dolli woo xam ne du ko def. Su ko defee ñi nga xam ne itam ñooy ñi koy jàng, ñu di leen xam ci ñi koy jàng. Li may wax ne xasida bu lay wuy si, li muy njëkk a def ci yow mooy xëy ba joo xam ne ñi lay gis te àdduna rek ñor leen, dañ koy gis, dañ koy teel a gis moom. Su ko defee nag ñoo lay wutaleeg nit ñi, gis ne sawaay dafa dox léegi, wutal la daraja yoo xam ne xam na nga ne yow àgg goofu. Su ko defee saa boo yëgee ne àgg nga fa rek, loraange lay daal di jur ci yow. Su ko defee nga gëm ne daraja bi ne am nga ko, lu ne nga ne naa ko fasal ci xasida sàngam, di dogu ci lu nekk, waaye tamit di bëgg a wutal nit daraja ju nekk ci xasida gi nga yor, te fekk yow mi koy jàng sax amagoo daraja jooju. Kon loolu problème bu rëy rëy la. Mag ñi boo leen xam ci seeni jël lim daan bëri bëri, ñoom la daan concerné. Dox ci sàkket, naan ndox mu tàng, jogg ci xal, waaye doo dégg mag mu daanu ne diw defal naa la nangam ci barkeem nangam, loolu doo ko dégg. Ndax xamoon nañ dayo bi Yàlla am ak suñu borom subhaanahu wa dayo bi suñu borom subhaanahu wa taala am. Su ko defee yow mi ko xamul nag, léeg-léeg nga tëdd guddi gént ku tedd ki, wala nga gént siñ diw, wala nga gént Boo xëyee yow ak yegg nga koy jàppe, te fekk Sëñ Tuubaa ñaar rek ko koy gént, ku muy soññi wala ku muy jaajëfal, te yow boo ci doon xamoo ko. Ndax li coow li bëri bëri nag, bëri na ci loo xam ne ay janeer la, bëri na ci loo xam ne ay gént la. Ba te gént nag li ni ko Imam Maalik daan waxoon, gént bu ma nee na doon bëccëg, xam nga loolu moo gën a wér. Bu fekkee ci gént nga toll te am yéene yi mu nekk bëccëg, kon yow gént yi du la yéem. Waaye boo tollee ci gént nag mu def ne àgg nga, faaw itam du ñàkk ngay def ay débordement yoo xam ne ni nga comportement moo koy def. Su ko defee nag boo amul xam-xam, lim lay jural mooy bu sa xol feesee rek li ko fees mënoo koo xam. Mais xam-xam nag mooy orienté doomu aadama, mooy làmp bi nga xam ne amut njëfandikukaay looy jëfandikoo mu di la lor. Kon Sëñ Moustapha, defe naa ne ni nga duggee ci xasida yi, ku ko dégg dana la amal njariñ, ñi jàng sax la yëppal njariñ, ndax fi nga waxee niveau bi ku ko déglu dana la amal njariñ lool lool, macha allah. Su ko defee li ci bala ngaa dugg ci deuxième partie bi, dañ la koy defal ak ubbi rek. Su ko defee nga ñëw ci muy ku ne xam na ne suñ dajab tey ki ko sabab Sëriñ Abdou Latif la, di way ci ji soxna Aysatu mi nga xam ne moo waral daje bii ci pastéefam ak njàmbaaram ak bëgg lu baax rek moo waralee. Ndax wolof dafay wax ne nit soo ko woowee da nga koy jox wala nga wax ko. Màggal nag ñaari anam rek lay taxawee, daa am looy joxe, am looy waxe. Bu fekkee li nga doon joxe joxe nga ko, lu looy waxe rek moo fi des. Te li ngay waxe mënta paase ki tax nga dagg paas sol ay yére ñëw toog, ñu wax la ci moom loo xam ne soo delloo ba fa nga toogoon nga toog fa mën a yëg ne kat kii dafa liggéeyal Yàlla moo tax mu am lii. Waaye bu toog bu doon sol mbubu di dem ay màggal rek, wala tamit di sol mbubu di fekke ji lu baax te yem te yéemu ga, adduna du neex a neex ba agsi fi mu agsi. Waaye nag koo xam ne 94 la fi jóge, waaye bés ba set nga boo fi ñëwee di yëg ne fii cër boobu cërub ku waa ji baax dafay nekk, yow li ko waral moo war a nekk sa bopp, waaye warut a nekk rek nga war a bëgg a féete wa yéemu gi rek nekk ca. Sëriñ Abdou Latif mii nag nekk jëmm joo xam ne ay circonstance am boo ci sukkandikoo rek da ngay xam ne suñ borom subhaanahu wa taala namm na ci moom dara. Muy ni mu ko tànnale way jur muy Cheikh Mouhamad moom Soxna Jaara, bokk ak ku tedd Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul ñaari way jur, nga xam ne lu walaabal ci Serigne Touba ci bokk rek day walaabal ci Serigne Abdou Latif. Wutal ko way jur woo xam ne Serigne Touba moo ko tànnoon, tànn loo ko woon way jur Serigne Bassirou Soxna Fatima du maam, ne nañ ko ko wëral te joxe sart yi ñuy wër, ñu wër ko itam ba gis ko, mu ne nañ ko ko indil njaareem. Bañ ko ko indilee njaareem, sëriñ bi daal di xëy ca fajar ga wax ka ko doon indi ne ko sama borom xamal na ma ne Soxna Fatim mi kër borom saam la war a dem. Ñu indi ko fa 1919, si sëriñ Abdou Latif mi rek la fa am, daa di borom saam daal di génn àdduna, muy benn doom ñu tuddee ko Abdou Latif. Tur woowu nag jeexital ci dundam gépp. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon ne sëriñ Abdou Latif ku mu ree nga texe, ba tax ñi ku xam Sëriñ Abdou Latif reetaan nga xam ci moom, xamoo ci moom leen lu dul reetaan rek nga xam ci moom. Loolu nag moo jur jeexit yi am yim am yim yëpp. Nekk gim nekk ci way juróom bu tedd bi nga xam ne boo wax na dana xamut way juróom, Sëriñ Tuubaa la xam. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax naan Abdou Latif sama doom la, nga xam ne moom moo ko yar, ndax moo jël way juróom Soxna Faati yóbbu ko kër Sëriñ Afiya, kër Sëriñ Afiya fa la nekk. Moo fa am na fa sëriñ, am na fa soxna Abi mi ngi fi, ñaanal ko yàgg ak wér. Waaye tamit noonu la fa amee rahmatullahi alayha soxna Faale, nga xam ne génn àdduna ci semaine yi ñu génn. Fa la nekk ba toll ci war a jàng. Ñaan gu Sëriñ Tuubaa am gu amoon ci moom yére nag, daan jël ay yére di ko solal, daan ko ñaanal, mu fa daan nekk lu bëree bëri, juróon moom ci boppam kiimaan Sëriñ Tuubaa yi teeloon a feeñ ci moom. Soxna Faati xawoon na amuk jaaxle ci ñàkk a mën a wax bi. Sëriñ Tuubaa wax ko ne ko la ko noppiloo woon moo koy wax loo waat, indi ko ñaanal ko, mu soog a continuer, mu yóbbu ko mu jàngi, yóbbu ko fii ci xulle, nekkoon daara ju mag ci Baay Sëriñ Ñang, jóge fa nekk ñëw ci Sëriñ Modou Lamine Diop Dagana, jóge fa ñëw ci Sëriñ Habibu, ba am njàngam àgg. Nga xam ne tey jii bu ñu doon wax naan mbir fii lay yem, ñu ne yem na, waaye mu wëlbatiku nag daal di dem ci Sëriñ Basiru mi nga xam ne way juram maanaam magam la, te way juram moo way juru Sëriñ Basiru la ko tedd ki wut la woon way juru Sëriñ Abdou Latif, mu yar ko yóbbu ko mbul, mu nekk fa di jàngale alxuraan, mu di ko yar, te boo fekk na njàngum xam-xam ak alxuraan di fa àgg. Fa la nekk ba samp fa kër Soxna Rabi, foofu la ko fekk. Ñu wax ne itam Sëriñ Basiru lam ko fa doon def loo mooy mboolem kuy kilifa ci yoon wi te way juróom teel a génn àdduna, gën nañ cee ràññee waa kër Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Serigne Touba, ñëpp fa leen yóbbu woon. La ko suñu borom bindee woon. Ba mu ñëwee ba sànc pare, dafa wut ñeent ñetti bant yiir, teg benn nii, teg benn nii, teg benn ci kanam, jublu ci woon ca yooyu jamono jàkk. Waaye bokkoon na ci ay waxam bañ sañcee defaree kër pare, dafa waxoon mag ña fa teewoon ni leen moom daal li ma bëgg ngeen ñaanal ma ko yéen ñëpp mooy ñibbi si naa, ñaanal leen ma bu ma delloo ci samay bokk du ma rus. Xam nga loolu pas-pas la boo xam ne mag ñi seen lépp noonu lañ daan doxee. Loolu nag xaw nañ ko wuuteeg gone yi léegi, muy su ñuy def mbir xam nañ liñ jubloo def te xam nañ liñ ci mën a amee. Kon loolu pas-pas la. Su ko defee mu nekk lappe googu di jàngale lam nekk woon bul di yar di tërbiya ba ni nga xam ne noonu la sañce dëkk bii di Saam. Saam gi ci histoire sancam rek ci nga xam ne Sëñ Abdou Latif léppam pàgguteef la. Bokk na ci saam gi bi nga xam ne borom saam jóge na fi 1921, ci la ko jiitu Serigne Touba Xaadim Rasul bi muy nekk Touba daan génn di wër suufas Touba, nga xam ne nekk Darou Salaam ak nekk Touba jekki-jekki ne meng ay semaines yoo xam ne kenn du ko gis. Daf ci am semaine boo xam ne Cheikh Mahamad Diarra daf daan def saa bu yëgee ne ku tedd gëñ na koo gis daal muy wut ay yére waajukaay dem, saa fu ñu ko fekk dañ koy waajal rek bàyyi ko fa. Bis mu di ko topp ba fekk ko saam gii ci fii ci jumaa ji. Biñ waxtaanee pare borom ku tedd ki daal di wax borom saam ne ko fii de barab la, ñu daal di wut ak bant samp ko fa ngir xàmmee ko barab ba. Daal di Sëriñ Tuubaa jox sëriñ ndigal Sëriñ Fàllu ne ko sàkket ko, daal di koy rëdd. Bi mu dalee Cheikh Mamadou Moustapha moom borom saam, taawu borom saam Sëriñ Mor Soxna daal di ne ko soo dalee ma daal, nga xam ne Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Mor Soxna ñoo sàkket jumaay saam ji, Sëriñ Tuubaa rëdd ko. Ñu nekk fi ab diir ba 1921 borom saam jógee fi. Bi fi borom saam jógee, Sëriñ Mor Bousso Xuréja moo moomoon saam ji, moo ko doon. Sëriñ Mor Bousso Xuréja moo topp si Sëriñ Mor Soxna, moo mag Sëriñ Cheikh Sala teel fee jóge lool. Bi mu fi jógee nag saam gii daal di gent, moo waral ñu naan saam, moo waral Sëriñ Basiiru Saam ñu koy dàkkantale saam. La waraloon saam gent itam Sëriñ Baara Xuréja moo fi ñëw gannaaw bi di rakk Sëriñ Mor Bousso Xuréja. Saam di def chaque at day tàkk, chaque at day tàkk, mu jël kër néegu borom saam bi yóbbu ko fële saabu Sëriñ Baara Xuréja samp ko fa. Léegi looloo jur saamu Cheikh bi, saamu Sëriñ Baara Xuréja, waaye saamu Maam Mor Jaara rek moo am, ndax lépp seen suuf see. Bi Yàlla dogalee ñu dem ci ab diir, ki moomoon saam gi daan fi bay, ma nga dëkkoon fële ca wetu Misra, dëkk bu ñu naan Goli. Sëriñ Abdou Latif bi muy teewoo fii nag, tool yam amoon Goli la jël jox ko kooko, daal di koy jox fii. Booba saam gi nekkoon na foo xam ne liñ dañ ko daan wooyee ak mbay dee, barab boo xam ne boo ko bayee boo góobee génn àdduna wala doo góob, nga xam ne ku ko bàyyi ba mu jën pekk ko daal bàyyi ko noonu. Nga xam ne wax nañ ne am na jamono joo xam ne bi mu fi sancee benn për romb fi, nga xam ne li ko doon wax naan kii moom xanaa xamut fi mu dëkk mooy fan. Nga xam ne mag ñu bari daanañ ko wax Sëriñ Abdou Latif ne ko fi nga sanc day nangam ak nangam ak nangam. Nga xam ne bu ñu ko masaan wax dafa leen daan wax naan boroom ma ñëwagu sanc fi di fi bay di fi tërbee di fi yar. Sëñ Abdou Jaxate barki démb mi may netti ne Sëñ Abdou Latif bi nga xamee ne sanc na saam boobu ci ay circonstances la ko sanc yoo xam ne donga yi nga xam ne ñoo fi nekkoon daf daa bàyyi woon fépp dëkk saam toog fi, li donga yi lekk moom ci la daan lekk, daan jaxasoo ak ñoom. Waaye tamit waxoon wax bi ñu koy sanc defal nañ fi néeg boo xam ne bi ñu raxasoo ba pare raxas suñuy donga yi doon wax da ko jël tuuraal ko ci néeg bi, daan ne kuy wut lu baax daraam duñ ko sànni, tuuraal ko ci néeg bi nga xam ne moom ci la war a dëkk. Ngay nawlu ngir nawloo boobu, nawloo ko toll noonu nag moo jur nawloo ko toll noonu nag moo jur Sëriñ Abdou Latif ñim yar ba ci ay doomam ba ci ay dëkkandoom ñépp bëgg. Boo demoon Mbakol tey da ngay jàpp ne Sëriñ Abdou dundam gépp fa la ko def.
Doo dugg ci kër gu leen waxul ne Sëñ Abdou Latif lim ma wax, wala diw mi moom lañ ko joxoon, wala diw mi moom laa ko tudde. Ñëpp nag ba mu daj, ba ci ñi bokkal borom Sam, ba ci ñi bokkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu gën koo miine nag, boo nee Sëñ Abdou Latif xel yëpp day dem ci Pastef. Waaye li Pastef yi bëri bëri, xam-xam bi moo ko ëpp, li xam-xam yi bëri bëri, fulla ji ak fayda ji moo ko ëpp. Ndax dana wax naan baax dëgg fulla lay àndal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed, sant suñ ñaari waajur ñu suñ borom sàkkal, sant Sëriñ Abdou Latif Mbacke bu baax nag mi nga xam ne mooy suñ buntu Sëriñ Touba, te gàcce wuñ muy suñu waajur, ndax fuñ ko tudd rek gën a am ndam. Xam naa moom wàcc na, li des ci ñun la ñuy desee. Ñoo ngi ñaan nag suñ borom fayal ñu ko bu baax a baax a baax, te ñuy mu suñ borom dëgëral ñu, jubal ñu ba fa mu tegoon tànkam ñu teg ko fa. Yàlla bu kenn gis ñun lu ñuy xebete wala lu ñuy xeebe. Ñoo ngi sant ñu bokkal Sëriñ Abdou Latif ñëpp nag, tàmbalee ci bopp Sëriñ Seex Abdou Latif mi nga xam ne moo fi suñu waajur di suñ lépp, yiir nañu, yërëm nañu, jàppale nañu. Soxna Fatou Tiwaawan it ñoo ngi koy sant bu baax, moom muy suñ lépp, góor muy jigéen, sant nañ ñëpp. Di sant nag daayira yi nga xam ne ñoom moom lañ bokkal liggéey bi, fi lañ yendu ñoom ñëpp, boole seen alal ak seen doole, dara manqué wut. Sant nañ leen bu baax a baax. Di sant ñi nga xam ne it ñooy suñ bokki bopp yi nga xam ne ñoo bokki waajur, ñoom ñëpp fi lañ yendu, kenn manqué wut. Sant nañ bu baax, wax dëgg Yàlla, dara manqué fi te lépp nag ñoom la. Ñoo ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, ndax daal liñ bëgg a wax yëpp mënuñu ko wax ndax suñu xol dafa sedd. Sant nañ bu baax a baax, sant moom mënta wees sant. Jërëjëf yow it sëñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax ndax sa taxawaay rafet na lool sëñ Muntaxa, ndax jàppandil nga ñu lépp. Mënoon naa xaw a jafe waaye lépp dafa jàppandi. Di sant Sëriñ Moustapha Dieng mi nga xam ne moom it dafa bàyyi yitteem yëpp ñëw tees ci waxtaan wi, matale na lépp, matale na. Sant nag Sëriñ Assane Mbacke mi nga xam ne moom day suñ doomi bopp, bëggal ñu boppam, taxawal ñu boppam. Bi mu ñëwee ba léegi fii sax la nekk, daanaka fi la féete. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam, wérali caram ba lépp lu mu yéene suñu borom yeggale ko ci moom. Sëñ man say mii nag moom dañ koy ñaanal waaye duñ ko sant, moom muy suñ féete, wéetali nañu, taxawuñ ci wet yëpp, matale na lépp nag. Nag dañu ñaan suñu borom musal ko ci te cat, te lu ñu yéene ci moom ñu yeggale ko, moom lu mu yéene ci ñun ñu yeggale ko. Ñoo ngi sant ñëpp, jërëjëf.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.